Ami internaute yu KS TV Sénégal, lu yees daal dina am ci mbirum Lansana Wagué. Lansana Wagué nekkoon ab liir boo xamante ne nag 7 weer dong la amoon. Moom moomee ñu daal di ko doon faat, dugal ko ci ab teen boo xamante ne nag mu ngi ci benn village bu nekk fële ci diwaanu Kédougou. Ay révélation yu doy waar moo amaat ci mbile mbir. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ne moom mooy Libération, nee na nag ki nga xamante ne moom mooy boobee liir, ki ko faat du kenn ku dul nag benn dëkkandoo boo xamante ne nag ca koñ ba la dëkk. Gannaaw ba ñu fekkee ab néewam ca teen ba, nee nañu nag ki nga xamante ne moom mooy Fatou Wagué di wujju yaayam ak maamam mi nga xamante ne moom mooy Sia Soirée, ñoom ñaar ñooñee ak benn dëkkandoo boo xamante ne nag ca koñ ba la dëkk, ñoo daal di kompolo. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy dëkkandoo ba di Fatoumata Tunkara, moom moomee nag moo mujj faat bile xale. Mbir ma nag nu mu demee du nenn lu dul ki nga xamante ne moom mooy Fatoumata Tunkara, ba ñu tegee seenub dil ba noppi, ñoom ñett ñooñee dañu bàyyi nag ba xale bi tëdd ca néeg ba, yaayam dem ca boutique ba jëndi li nga xamante ne moom mooy ay couche ak li nga xamante ne moom mooy meew. Fatoumata Tunkara dugg ca kër ga daal di, Fatoumata Tunkara noonu la def, daal di yoot dugg ca kër ga, fekk Lansana Wagué di nelaw, mu daal di koy jël sàngu ko, jël ko nag daal di koy dugal ca biir teen ba, dem yoonam. Ñu xëy suba nag ñoom ñëpp nag bokk ci wër bi di ko wërle ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay waajuram. Waaye nag gendarmerie daal dinay def ab liggéeyam, mujj na nag xam mbir mi na mu demee. Loole nag di ay révélation yu doy waar loo xamante ne nag Fatoumata Tunkara daal dina koy def ci bésu talaata bi, 17 ci weeru mars bi ñu nekk. Gannaaw ba mu xamle li ni mel, mu ngay jooy nag janoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy attekat. Noonee la daal di xamle moom Fatoumata Tunkara ne nag bisub alxames 10 fan ci weeru mars, mbir mi ba mu xewee nag ci la dugg kër ga amal bi lee ñaawteef. Ba mu noppee ci yooyu déclaration nga xamante ne daal dina koy def ca kanamu procureur, noonee lañ koy yëkkati ànd ak moom ngir defaat li nga xamante ne moom mooy reconstitution des faits. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Fatoumata Tunkara, Fatou Wagué, Sia Soirée, ñoom ñetti ñëpp daal dinañ leen di teg loxo. Ki nga xamante ne nag moom mooy aw ba di yaay ci liir bi nga xamante ne daan nañ koy faat, moom moomee di Aminata Sow, daal dinay nag naqarlu bu baax a baax li nga xamante ne jot na fee am. Nee na nag ndam doon na jote ki nga xamante ne moom mooy wujjam, waaye nag mësul xalaat benn yoon ci àddunaam ne lu métti li dina ko teg. Du ñàkk nag dinañu amaat yeneen i xibaar yu yees jëm ci mile mbir. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loole nag moo fi yeesandi woon ci xibaar. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag bu leen fàtte abonné ci suñu page, ngeen bës li nga xamante ne moom mooy cloche de notification bi ngir jot bépp vidéo bu KS TV Sénégal dugal.